Yàlla dogal na nu ngi dem ci madxu bu nga xam ni Cheikh El Hadji Malick ci cofeelam ci yonent bi nga xam ni amul dayo, amul limite. Ñu man ñi góor Yàlla yëpp moo ci gën a sopp yonent bi, wala boo kenn gënu ko ci sopp yonent bi, ndax cofeelam ci yonent bi demoon na ba mu demee Màkka mu bëgg a faf continuer def mu jaawara ak yonent bi bañ a dellu si. Waaye nag leen ni mag ñoo xam ni ñoo nekk foofa ñoo ko gis rek xam ni kii missionnaire la boo xam ni bu delloo fa mu jóge woon dana fa mën a liggéey, liggéeyal islam, dana fa mën a sowey nit. Ñooñu ñoo ko laaye biir ni ko pour nga def ak yonent bi mu jaawara ci sa kaw cofeel rek am na lu ko ëpp njariñ, doxalal ko mission ci diine ji, te yow mii nu gis fa nga jóge boo fa delloo dina am ñu bari ñoo mën a sowe ci diine. Ba loolu la mujj d'accord ak ñooñu ba mooy sababu dellu seem bàyyi xalaat bu njëkk ba yépp ci sopp yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Cofeelam ak yonent bi feeñ na ci ay taalifam yi nga xam ni yi da ci tagg yonent bi. Bii nag bokk ca mu di benn laamiye bu mu def ko ci baxru tawil. Commencement ba nag mu indee ko xasal bi nga xam ni moom la arab baaxoo woon ci seeni wax, ndax dana xoromal wax la nga jëm ak nga jëm, nga teggi jaare ko ci neneen pour rekk wane importance su la nga jëm. Ci xasal boobu nag ci la waxe moom Cheikh Hadji Malick laamiye bi ni laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadi al aqiqi ajulu wa qultu li ayni in taxallaftu asbuli bi amtaari shawqin kal aqiqi tusilu anooxu kama naaxat xamaamatu aykatin yuhayyijuha naxwa albukaai hadilu wa duniya yaqubun ala faqdi yusufin wa tarxamuni waqta nawaaxi sakulu fawaaka bida min xubbi man lam ulaaqihi wa baxru ishtiyaaqi lil hayaami yahulu. Nee na laxad haaja lëmbaaje na qalbi sama xol bi man Maodo ajulun jigéen ju di yara dalaa koon lu mu jur rekk mu dee lil xani ngir yërmande. Nee na kooku de yëngal na sama xol ndax yërëm ko, waaye itam wa rakbun wa yëngal na sama xol ba tey rakbun gawar mooy caravane rek, ñooñu nga xam ne dañoo àndandoo bari lool, moo xam ci ay daabo la, moo xam ci ay oto la. Nee na rakbun caravane bu nga xam ni ajoolun gaawaakoon la ilaa waadil aqiq jëm ci xuru aqiq ba nga xam ni mandarga la ci mandargay Madina yi, xur woowu ñu tudde ko waadul aqiq. Nee na lëmbaaje bi lëmba xolam lëmbaajoo ci ndaw soosu ku yaradal ki bokkul ak kii kee yërmande la bii cofeel la. Wa qultu nee na Maodo nee na ma wax, may wax ak li ay nii ñeel sama bët bi. Lan laa koy wax? Nee na ko intaxallaftu ndeem wuute naa rate naa karawaan boobu jëm ca yonant ba, asbuli na nga sotti bi am taari shawqin ci towi rangooñi cofeel, bari ga rek moo tax mu tudde koy ay taw tasiilu yoo xam ni danañu diree ko ak danañu yol ci lex bi kal aqiiqi mu demee ni kii Aqiiq matière la boo xam ni bi ñu ngi koy firee peme. Comme rangooñ bu fekkee dafa daw ci kaw lex, bu woowee dafay melxati, moo tax mu waxe ko noonu. Mu ni nag anooxu may yëkkat ngir naqaru cofeel. Kama naaxat, naka la yëkkate xamaamatu ay katin petaxum got, petax moomu tak nekk ci kaw garab yi ci got wi di sab sabam yooyu juwaa boo xam ni dana ko yëngal ak dana ko sabloo. Hadilun tàqali ko kub cuujam wala ñàkkub cuujam ndax wal bukaay ca jamono jooy ya. Nee na petax moom nga xam ni dafa jóge cim tàggam bàyyi ci doomam dem di wuti lu mu ko xole, ñëw fekkatu ko fa, muy wër garabo garab mu dal ca sab. Nee na sabu naqar woowu moo man ñooyem. Waaw, moom naqaram nga jëm ca ñàkk doomam ja, man naqar sama naqar ngi jëm ci rate ñii jëm ca yonent bi. Nee na wa duniya yées na ma ci tiis Yaqoobu yont Yàlla Yaqoob ala faqdi Yusufin ca ñàkk ga mu ñàkkoon yont Yàlla Yusuf, ba ko doomi bàyyi pexeelee ba ñëw di layyi, te yont Yàlla Yaqoob xam ni am mbir am na, naqar wa mu amee woon, nee na sama naqar weeku ëpp. Wa tarxamu nii, nee na te dina ma yërëm sakoolu jigéen ji yarag dalaa koon waxta nawaaxi ci sama jamono yëkkat. Nee na jigéen ji nga xam ni dafa yara dal lu mu jur mu dee, jigéen jooju wëlbatiku na sax moom fàtte boppam di ma yërëm. Mu ni fa waa kabida woo naa sama mettitu xol. Lu ko waral min xubbi man ci sopp jëmm ja nga xam ni lam ulaaqi dajew maak moom, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baxru istiyaaqi, mu ni sama géeju cofeel gi ci yonent bi yahuudu dina tiital li la yaami ñeel way gëlëm ña. Nee na li baxril hawa, xanaa xamu leen ni ñeel na géeju cofeel xaarun ak xóota ku fees. Fa man raama, képp koo xam ni sàkku na naylahu amu xamam, nee na géejug cofeel lëggëm ku ko bëgg a xam yëkkillu danay lot, wala yuzaate deeful askanale wusulu ak yegg ilayhi jëm ca xam ga. Nee na boo ko dee xalaat da nga xalaat a xalaat bay bëgg a dee rek, bay bëgg a dof, te doo ko mën a xam. Ba tey mu ni fa naarul hawa, léegi safaraw cofeel, nee na tuskaa ñe def na ko taal, dégg nga day ci xol bi, minal bu'di mu tukkee ci sori. Waaw, safara cofeel wa nga xam ni mu nga jógee ca Madina sori lool ba fii. Wal kulaa, nee na te itam res bi tuqaddu def na ko dagg, mu ngi mel ni dañ koy daggaatee. Wala tudwaa, te deefu ko saafara, te gisuma kenn benn docteur bu ko mën a faj. Mu ni jawaaye sama njàqare daal atilu aji tar la. Waaw, mu dem ba ca xasal bi ba tey, nee na pour dajeeg jëmm jooju, mu ni wa xarqin bari na àll manding xat xataatu boo xam ni dagg naa ko, traversé naa ko ak jàll naa ko, bismillah lil hawa ak gëleemu cofeel. Waaw, ndax comme ca soppe ba la jëm, gëleemu cofeel la war a war. Bi aadama ci gëleem guddi aji weex yaxyaa boo xam ni dana tële ak dana lotte fu xoolu kuy yu mag ya an madaahu walis diiram ba. Nee na la mu mën a di distance ba mu mën a dagg ci kilomètre ci bés, nee na ko yëg gën a ëpp doole ya ëpp doole Gën a xam tukki mënuñu ko. Aliru shawa nee na bi de aji dëgër ji ay siddit, insun bu de aji tal, najibin bu de aji tedd, zafirin bu de aji gaaw. Nee na raqiqi talilin ba de aji sew jiw loos, waaye kat wa talilu loos wa nag tawilu aji gudd la. Mu di màndarga ci arab ci lañu daa tànn ci gëléem. Boo dee tukkikat ak doxkat ngay tànn gëléem, ñu di la ko jaay ca loos wa ngay xoole. Bu loos wa sewee gudd rekk nga ni kii baax na. Loo ñeel na gëléem googu ma tànn pour dem ci soppe ba. Asalaanu siidi nee na yolleeku till ni till di yolleekoon yoxet noonu. Tabxiilu wa tabxiilu xaqlatin ak dukkatu babanjooli na muy jéggee. Banjooli boo xam ne yëkkoonu dana nekk laa ñeel ko jufoolun ak gaaw. Rizal xaniisi ci jamonoy dégg baatu rab rëbb. Banjooli boo nga xam dafa jékki-jékki dégg bur wi, bu mu yaakaar ni ci rëbb la jóge, na mun a bërete na muy gaawee. Nee na noonu la gëléem gi gaawee. Nee na gëléem googu may demee ci soppe ba, waye ji àllu dana dagg miilan kilomètre, mu def ko mis la chibrin kem nee na sebre ya jóobuhoo boo xam dana ko dagg. Nee na la gëléem ya ne mu tudda na gëléem ya di def kilomètre seenu dox, moom sebre la koy def, du mat sax mètre. Mu ne xanoofun aji jàng ji doq la loo boo xam ne ñeel na ko zamilun ak gaaw waxta laanaay ca jamonoy coono, lu mu gën a sonn gën a gaaw. Waaw, lu mu gën a sonn rek gën a gaaw. Mu ni gëléem googu loo ñeel na ko ay talaa jaabi ñaari wàlli kéwél ca gudd ga, waxay zoomu biniyatin ak dënnu tabax ca dëgër ga. Nee na boo ko dee xool ni kéwél mel, wet gi gudd noonu la mel. Nee na boo bu ne sëng taxaw itam day mel ni tabax bu taxaw, boo lu dal ci kawam it du yëngu. Moo tax mu di dënnu tabax, maanaam kanamuk tabax rek. Mu ni yuri dana won la ka ñeel la birtiilan kanam bopp bu di kem ngar ngorka, ndax ne bopp bi dafa sew te gudd, yatoolu boo xam dana gudd ma daahu dayoom ba. Muy loolu itam di kóolute gëléem goo xam ne gi ñaari wet yi dafa gudd diggante tànki kanam yeeg tànki ginnaaw yi dafa soreyoo, dënn bi rëy yaatu, bopp bi itam sew. Nee na ay màndarga la woon ci arab ci gëléem, ci tànn gëléem. Mooy ineex faafuhu bu fekkee ni ndëggoom ya laa xat daje nañu su xóoran ay xeer, dafa luhaa ñu tojat ko. Xeer yi bu dee neex ci xeer rek nga dégg ñuy rat rat di toj. Wa yaxruju tey génne minha ca xeer yooya xaadihun ay fer ñeent wa falilun ak i tojit. Nee na bu ca ni réex rek nga gis ko mu mel ni day xooy. Waaw, ndax doj yooyu, doji mbéy yooyu dafa denc safara ci biir, ba moom la ñu daa taale sax bu njëkk ak wëteen mag ñi waa almet xewagul. Neen nag bu ci dëgg rek nga gis mu xooy. Mu ni yaxuma mu ngi féey, moom géej gëléem ga féeyul kat day dox, waaye comme géej gi njunux lay indi, dootu indi dox, mu indi féey. Yaxuma mu ngi féey, nee na dox dox kem kuy féey bi xaaral aali ca géeji njunux ya, aw ma mawaaxirin kem féeyu ay bato. Nee na ni nga xam ne gaal noonu lay féeye ci géej, nga séen ko mu tag ci kaw. Nee na boo xoolee njunux yi noonu nga koy gise moom itam mu mel ni day féey ci kaw njunux yi.
Nee na gaal yoo xam ni tusaaxifuha dana déggoog ñoom al aryaaxu ngelaw ya, xaysu tasiilu fu mu fu mën a jublu ak fu mu fu mën a yole. Nee na gaal yoo xam ni yii kat ngelaw li kontaru leen jóge ci seen kanam muy gàllankoor seenu dox, ngelaw li da leen a jóge ginnaaw jiital leen muy gën a gaaw. Moo tax mu tusaaxifu al aryaaxu. Mu ni wayar mi te muy sànni moom gëléem ga aynay jasilatin ñaari bët ñu di kem ñaari bëti nagu njaay àll xuyóobal biid. Nee na ca kumpay àll ya ak fadduy àll ya lu mu ci jublu rek. Nee na bu fekkee mu ngi taxaw bët yi dafa neex, gis bi neex. Nee na bu fekkee mu ngi taxaw fii, nee na la nga xam ni li moom la nagi njaayal yooyu nekk dëkk ci àll bi di gis ay kilomètres ñu mën koo siin. Nee na noonu la mel moom itam. Nee na nagu njaayal boo xam ni turaaxi bu mu ngi fuugloonteeg mustaadan ab rëbb, rëbb boo xam ne xafaahu nëbb na ko tuloolun tund ya ak janj ya ak montagne. Nee na nagu njaayal boobu taxaw ci kaw montagne, rëbb wi nekk ci beneen montagne wala mu nekk ci ginnaaw montagne, léeg-léeg mu feeñ, léeg-léeg mu nëbbu. Nee na nagu njaal boobu nga xam ni dafa neex bët ba bay noonu muy seen rëbb bi di préparé doo. Nee na noonu la gëléem gi neex a bët, day taxaw fii. Nee na taraahu da nga gis gëléem gi mu baari yeen muy aji rawanteeg, mu baari yeen muy aji jiitu amaama naajaat ci kanam gëléem yi di way déeyoo suuf. Gëléem yooyu nga xam ni bu ñu dee dox dañuy tàllal seen loos bi mel ni lu sëgg, màndarga la ci gaawu gëléem. Mu ni mu ngay rawanteeg ñoom, ma mu nga ca seen kanam. Nee na mu baari yeen mbir mooy aji rawanteeg aasira sayfin calmeeru mbooyo. Dafa coupé. Tamit teyil yoo xam ne danañu jeng lil jibaali ñeel montagne yi, di yëgsi ci montagne yi di ko wër. Amoo nun wóoluwaa koon la du fa kastalu mukk daanu, du daanu. Ci jaanoon aji weex la, maa araahu du ko gaar mukk sa amatun yokkat. Dema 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 dem ba nga ni ah moom kat fi mu ne dafa sonn moo tax muy doxe nii muy dox. Nee na déedéet, na mu déparé woon rek lay continuer. Bi mirtin ci àll bu nga xam ni fuyoolun ay ñay aydu tuyóori ñooy feetu picc ya bii ci àll ba. Loolu boo demee ci àll yi nga xam ne ay ñay dafa am, danay am da ngay gis ñay wu génn rek ci yor yor gi, picc yi daal di dajaloo naaw tiim ko ànd ak moom. Léeg-léeg ñi am yuy dal ci kawam sax di ko njoos. Nee na mel ni dañoo nekk mel ni ñay wi seen feet la. Moo tax Maodo ni bi mirtin bi aydu tuyóori fuyoolu. Mu ne xan nee na mbir mu may aji yësal na gëléem ga li baabil ay ñeel buntu kéemtaan ya, mujizaat ya, borom kéemtaan ya, borom mujizaat ya, wal ay ak borom alquran ja, wal huda ak borom diine yu jub jote mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mahatti aminil wax yi fay wàccukaayu ku ñu wóolu ko ci wax yi te mooy Jibril. Jibril miin na place booba, place ba miin na Jibril. Woowa kooku mooy wax mooy kan rasulu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buntam laay wax, foofa laa yësal. Nee na fa kayfa yatiibu, yéem naa naka lay teeye al umru sama dund gi, in dumtu ndeem sax naa man Maodo haahuna fii ci Sénégal, wa naa tey nekk foofu ca Madina allazi yonent bi nga xam ni lawlaahu bu du konteeg moom daa a sànku sabilu yoonu Yàlla. Nee na bu du woon moom jaam du xam fu muy jaar ba yegg ci boroomam.
Woon naa te nekk na foofale ca Madina ëllësi yonent bi nga xam ni fallaahu sunu boroom tabaraka wa taala yooti dana nu jox, dana jox la naa ñeel nu almuna mébét yee ci barkeem lanu ak ci darajaam la ñuy amee lépp lu nu mébét, mébéti àddina ak àllaaxira. Falawlaahu bu dul koon ak yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam laa yakunu du am fatilun dara xaqan ci lu wér. Fatihi li ma uxliqa. Waaw, li Yàlla tëjoon lépp, moo xam ba mu tëjee mbindeef yi bindul dara, ñàkk ak ñàkk rek am, daraja yonent bi la ko la tijjee ba bind li mu bind. Moo xam yërmande Yàlla yi nga xam masula dugg ci xol yi, ci daraja yonent bi lay Yàlla ubbee xol yi ba yërmande Yàlla yooyu dugg ca, ak leneen ak leneen. Waaw, dégg nga, moo tax mu ni falaw laahu xaqan laa yakunu fatilu. Waxan naa tey nekk foofu ca Madina allasi yonent bi nga xam ni durrun yatimun, wurusu bu di aji ñàkk ndend la, wa jawharun jasimun, waaw yépp wurus la bu di aji dëgër, wa ibrizu zuhubi saxilu, nee na itam muy wurusu way selli wurus ya ba di bu ñu mel xatil ak ba di bu ñu xacc, saxilun ba di bu ñu xacc wala saxilun ba di bu ñu mel xatil, ni ki nga xam ne moom noonu la tëddi tëgg yi di def di kii or yi ba muy mel xati. Wa naa tey nekk foofa ca Madina allasi yonent bi nga xam ne xutbun mooy sang ba bi nga xam ne lépp ci moom lay déparé, lépp ci moom lay dellu si. Waaw, azizun mooy aji tedd ja, mutahharun mooy kadi ku ñu laabal biir ak biti, nee na ci jëmm ak ci askan. Raufun mooy ñeewante akoon ba, rahimun mooy aji bari ji yërmande ja. Yàlla sa di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ciy turam te masu koo defal kenn. Shafiun mooy aji ramm ja bis bu ñu demee ba nga xam ni am na lu des lu Yàlla waxagul dara, ñii dugg àjjana dugg nañu àjjana, ñii dugg safara dugg safara, am ñoo xam ne ñoo fi des seen mbir lëndëm. Nee na intervention rek la Yàlla di déglu booba bis, moo tax mun la shafiun. Wa wasulu mooy jokkaakoon ba it yegg ca Yàlla, kenn mënu la yegg ci Yàlla te jaaroo ci yonent bi, masula am muy yonent muy waliyu. Loolu tax waaye Yàlla ja wax ko wa anta baabullahi ayyumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu. Benn nitu Yàllaa ko wax ni ko yow yaay buntu Yàlla bi, benn bunt bi kenn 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 mënu la dem ba yegg ca Yàlla joxanteeg moom loxo te jaarul ci yow, par force nga ubbil ko. Waaw, dégg nga, moo tax mu ni woyoon naa te nekk na foofu ca Madina alla si yonent bi nga xam ni noorul wujoodi leeru mbindeef yi mu talsamun lu ñu doronke la, maanaa lu ñu ëmb la bii ci moom fi xijaabil jismi ci biir yaramam wa, foofu moom wakiilu mooy rawukaay bi, mooy wékkukaay bi, moom yonent bi mooy wékkukaay lépp, mbindeef yi ak seen lépp ñu moom la ko Yàlla wékk. Nee na itam leeru li Yàlla bind te mooy lii am, nee na Yàlla nga ko dronke ci biir jëmmi yonent bi lépp li la Yàlla def ci moom ba pare kaste ko. Mel ne rek gàllaaj goo jël jox ko uude bi, mu jël der ëmbe ko ko ñaw ko mu nekk ci biir. Nee na Maodo nee na sabatiya man sama sax man Maodo fii ci Sénégal an badrin walis fekkeewe Badar, Badar ba nga xam ni xat na faa dàq na ak jële na fi du jël kufri lëndëmuk weddi Yàlla, nga xam ni ca Badar ca la kufru nag Weddi Yàlla commencé di laxasi bagaasam di wut fu mu jëm. Te booba moom kufru moom moomee woon occupé. Nee na sama wuute Badar, dégg nga, wala bu fekkee ni mu ngi ko delloo ci yonent bi ba tey, lu ci ne mën naa am ñaar yépp. Sabaatiyee sama sax an Badrin walis dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ni xat na faa dindi na ak dàq na du jël kufri. Nee na sax googu dey wala wuute googu dey kaman mu ngi demee ki nga xam ni taaxa gëlëm na fii tiihin mbir muy nekk ci àll manding, dem ba ci manding gëlëm, ndax boo gëlëmee ci biir dëkk sax gis ku la gindi, waaye dem ba ci biir manding gëlëm moom musiba la. Waxaama mu xaraf, mu commencé yejoolu muy wëndeelu, fii la du fii, fii la du fii, fii la du fu ne mu jublu fa. Nee na sama wuute gi ma wuute Badar wala sama nekk gi ma nekk walis dëkkandoog yonent bi, nee na noonu la ko melale ka dem ba ci àll ba xamatul fu mu jëm, te jant baa guddi gi lëndëm na, te àll bi wóorul, waaw, te xamatul fu mu jëm. Nee na haakum na ngeen téye, jël leen dem leen duniyaakum ak seen àddina, bàyyi naa koog yéen. Ida xani ndeem gaar na ma al ak ida xani ndeem dogale na ma ak téye na ma alqada dogalu Yàlla bi an ani zawri wali siyaara, dégg nga dey, min daaril habibi ci kërug soppe booba, yow xarit yaa xalil, yow xarit bi, bu loolu amee day dem leen ak seen àddina. Man daal li ma yitteel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba sëpp ko, tiim ko, xam ni mu ngi nii. Waaw, bu ma xesee am loolu day lépp jël leen, bu ma ko ñàkkit bëggatuma leneen. Nee na waxaasa làqoon na moom yonent bi istifaan ak tànn, tànn ga kañ la? Qabla nachati aadami la jëkk sosu aadama, ba Yàlla laata bind aadama la tànnoon yonent bi, ngeen jële ko ci leeram, amale ci lépp, amalaale ci aadama. Kon aadama mooy bàyyi yoon, mooy maami yonent bi ci madda, ci matière, waaye bu dee ci roox yonent bi ko jur. Waaw, waaw. Comme moo al ubuwatul maanawiya rek la jure yonent bi, al ubuwatul hissiya, waaye am al ubuwatu al roxiya kooku yonent bi moo ko jur moom Adama. Nee na wamallaahu déet koon Yàlla yasiilu muy dindi ixlaaqal anaami tëj gi mu tëjoon bindeef yi, dégg nga day, budul koon yonent bi ñu nëbb ko fi. Waaw, bu dul woon yonent bi Yàlla la mu tëjoon lépp ci ñàkk ca cosaan noonu lay continuer, waaye yonent bee tax ci daraja yonent bi gi mu ko jox moom Yàlla ak cofeel gi mu ko sopp, nee na la ko jëlee ci leeram, bind ci li mu ci bind lépp, daal di tijji nag kasob ñàkk, indi bu am. Waaw. Rahim. Yàlla dogal na nu ngi dem ci madxu bu nga xam ni ci Alxaaji Malik ci cofeelam ci yonent bi nga xam ni am.